Mu yóbbu jël mbir mi ba ko yóbbu ci politique, parce que boo xoolee entretien bi démb, moom sax wax na ko, du ma fi nekk di wax article, du ma fi nekk di wax droit, mais il parlait tout le temps de la personne de Ousmane Sonko. Da nga jàpp ne dafa perte bataille juridique bi? Moo tax
Non, comme bataille bi de commencé gul, ndax cour d'appel waxagul dara. Bañ naan perte ak gagné. Kon kay bataille bi commencé gul. C'est-à-dire que mu ngi ci rôle am daal. Que gis nga ni am na injustice buñ la teg, nga génn dénoncer ko, ñaawul ko, wax tamit sa avenir politique, li nga ci décidé, li nga ci bëgg ak fi mu la lim la jaral. Loolu tamit, loolu kese laa ko jàppe, mais affaire bataille politique ak bataille lii. Non, non.
Pourquoi turu Ousmane Sonko di nekk ci làmmiñ bi, di nekk ci làmmiñu nit yi ak même moom d'ailleurs? Pourquoi, même bu fekkee lu tudd turam sax, mais tu te sens que Ousmane Sonko lay waxal, Ousmane Sonko lay waxal.
Ousmane Sonko moo jël làmmiñam dugal ko fépp. Institution yi réew mi yëpp, Ousmane Sonko da ci dugal làmmiñam, amul fenn fu mu téye làmmiñam. Kon lu ca yëngu rek moom la. Loolu kese la de. Parce que Ousmane Sonko lépp bu doon football la tey, Ousmane Sonko mooy coach bi, moom mooy arbitre bi, mooy commissaire match bi, moom mooy CAF, mooy FIFA. Loolu la def boppam. Mooy àtte, mooy tëjlu, mooy jàppalu, mooy exiger ñu jàpp. Voilà.
Yow noonu
Amaana sax mooy libéré lu.
Noonu nga ko gisee yow?
Loolu du la ma gis, loolu am, parce que moo ko wax. Ku mu bëgg ñu jàpp la daan la jàpp, ku mu bëggul ñu jàpp la duñ la jàpp. Moom la ñuy yónnee vidéo yi, moom la ñuy tàggu. Lu waaye di def te mu neexu ko, doo ko def. Sénégal nag, xam nga ni Sénégal ñun dañ ne Bougane Gueye nee na ñun président auprès du premier ministre la ñu am. Waaw, léegi mun nag nekk dëgg nag, ndax président moom kenn du ko tudd. Lu xew dañ naan Ousmane, waaye responsable yëpp président bi la. Bu dee Ousmane a koy influencer, yooyu yëpp muy am responsabilité ëllëg, moom lañ koy laaj, moom moo koy régler. Ousmane du yàgg bañ topp ko pour haute trahison, parce que simple employé la, waaye patron bee di Jomaay moom mën nañ ko topp.
Baat neen day continuer di visiter chantier yi.
Ah waaw.
Bu ñu ko considéré comme démissionnaire, est-ce que ànd na ak idée moom?
Non. Article bi kay leer na fi, Mohamed liir na ko fi. Waaw, sauf baat bi moom moo laay bañ ñu koy invité. Déclaré nañ démissionnaire, sauf mooy ba mu des. Baat bi da ngeen koy wax, c'est-à-dire que suñ ne la déclaré nañ démissionnaire ba mu des, la des nag boo ko defee kenn déclaré tout la, dañuy toog xaar cour d'appel. Sa waay lii comme midi Banjul ak ay sondel dafa leer naññi naññi naññi. Naa féq doo nga fi nekk nag fi mu ne nii moom. Parce que nag boo gisee fi mu ne nii, Ousseyn, man damay toog ba mu yàgg ma ne am na mag yoo xam ne, non, am na mag yoo xam ne fi ñu toll ak ñeme Yàlla gi ci ñoom. Man damaa yaakaar ne Yàlla da leen wax yu ne leen amnistie naa leen. Bu ñu jëlee seeni vidéo démb ci Barthélémy Dias ak seeni vidéo tey, man dama naan ñii xanaa dañoo judduwaat ci diggante bi. Man loolu daal jaaxal na ma. Commence par Ousmane Sonko. Bu ñu leen jëlee démb, commencé ko ci Ousmane Sonko laa la wax, wàcc si ba ci njabootam gu ndaw gi, ngay jël seeni vidéo démb, tegaat ko di ko seetaan, da nga naan ndax Sénégal, maanaam ndax ñii dañoo judduwaat.
Amet.
Muy lu ma jaaxal lool lool lool. Affaire bi kenn man xawmatuma lu muy nuróol. Démb tey daj naa ci benn vidéo sëñ Saliou Gueye, mais la mu waxaloon Bart ak di article L29. Mais sëñ Saliou Gueye jëlaat jël article 29 L29 defaat ko nii ba mu kii, dóoraat ko ci kaw Barthélémy Dias. Kenn non, man ndokk ba am na ñoo xam ne juruñu ma. Man sant naa Yàlla ba aw ma baay yu mel ni ñii.
Mohamed, amul loo ci sànni?
Su ma amoon baay yu mel ni ñii, damay dagg sama njureel ak ñoom. C'est-à-dire que damay résilier jur gi ñu ma jur, jaral ma sax changé sant.
Mais est-ce que newul peut-être dafa lire droit rek?
Kon liirul Liirul droit démb.
nga jàpp ne arrangé wu la yow.
Xam nga droit démb bi ak tey bi benn la. Léegi nooy liiree droit bi démb jox Barthélémy Dias dëgg, nga liir droit bi tey jox ko fen, yow yaay fen. Loolu moom ko def yaay fen moom.
Ci ban article la waxee?
L29 la taxaw. Ne du article bu ñu war a sukkandiku. Loolu la waxoon de. Vidéo baa ngi fii. Tey mu jëlaat article boobu ne ci lañ war a sukkandiku pour génne Barth. Man nag man aw man xam nga lu si problème bi, man aw ma problème ak nit ñi.
Mais est-ce que contexte yi benn la, Abdou Nguer? Parce que bu ñu xoolee L29, revisité waat nañ ko ci lu soxal mbiru tëralin beeg nañ ko tëralee. Yaa ngi fàttaliku moom mayaat droit Khalifa Sall ak kii di Karim Wade.
Waaye du 2022 la leen xañ.
ñu mën a ñëw bokk ci li nga xamante ne moom mooy.
Du 2022 la leen ko xañ. Sëñ Saliou Gueye kat vidéo yi 2022.
Waaw, moom laa ma ne amaana contexte bu mu ko doon waxee. Xam nga Barthélémy Dias, peut-être période boobu fekkul ñu vider dossier bi complètement.
Li ngay layal ak a naqaree.
Non, layalu ma, dama lay jox ay contexte, après yow nga tontu.
Non.
Man damay jox ay contexte, laaj la, yow nga tontu.
Layalu ma ko, dama ne la peut-être contexte bi mu ko doon waxee amaana vidé bu ñu woon dossier Barthélémy Dias.
Xam nga ban contexte la? Xam nga ban contexte la?
Oui.
Mu ngi amoon convention mairie de Dakar. Su ma juumul bu 50 bu 10 millions, su ma juumul.
Kan moom, sëñ Saliou?
Waaw, jamono boobu su ma juumulee boobu mu ngi fa yor convention. Barth baax na, amatu fa convention, Barth bon na. Loolu mooy contexte bi, maanaam contexte bi.
Maa waxul ak objectivité.
Waaw, non, mun ta ne, parce que article bi 2022 ba tey laaluñu ko. L29 2022 ba léegi laaluñu ko, nañu waxante dëgg. Kon lu bu valable woon 2022 rek moo valable 2024. Mohamed, dama bëgg ñu nekk ay gor. May riiraa tamit beneen vidéo Pape Ndiaye, mais man ci Pape Ndiaye laa xamee ne ba bal bi rey Ndiaga Diouf génnewul ci pistolet Barthélémy Dias. Waaw, Pape Ndiaye ko wax, man ci Pape Ndiaye laa ko xamee.
Mais expert balistique yi waxuñu loolu.
Ne Pape Ndiaye nee ne médecin bi nekk xaw ma ban hôpital nee na
Pistolet bi ko faat génnewul ci Barth yoroon.
Expert bi loolu la wax. Pape Ndiaye ko wax, nee na expert bi nee na pistolet bal bi rey Ndiaga Diouf génnewul ci pistolet Barthélémy Dias. Pour affaire yi sax gënoon na xóot noonu. Dañ ne woon bal bi rey Ndiaga Diouf nii la duggee Ndiaga Diouf. Loolu sax laa la wax, mu ngi woon ci biir. Dañ ne bal bi rey Ndiaga Diouf, ki ko ko dóor benn day tiim Ndiaga dóor ko ko. Loolu rek a mën a nekk, da koy tiim, bal bi deful nii, parce que expert yi dañ lay wax bal bi ni mu jugee, distance bi lépp dañ la koy wax. Mais expert bi dane bal bi jugewul nii, dafa def nii, maanaam c'est-à-dire que kon.
Waa ji da ko jege quoi.
Waaw, kon li ñu mën a jàpp mooy Ndiaga dafa blessé, waa ji jege ko dóor ko bal, jekkale ko pour ñu mën a téye Barthélémy Dias. Man yu ci bari ci Pape Ndiaye laa ko xamee de. Même Pape moom.
Léegi waxu Pape Ndiaye dafa changé.
Wuuf kay comme cuub noir blanc. Affaire yi maanaam gars yi ni ñuy soppeekoo, man ba léegi damay toog, gars yi ni ñuy soppeekoo. Ku yebu nag teel a ku ci am doom bu ndaw teel ko interdit muy seetaan télé yi. Parce que ñii ma gis ay fenkat lañ. Xale bi nag day dem di seetaan loolu, adapté ko ba jàpp ne nag nit ki tey war ngaa bleu, suba nga weex. Ku yebu nag loo mën ci interdit sa doom seetaan yenn journaliste politiciens yi, ñu teel koo baax ci bi ñu nekk xale, parce que sinon dañuy màggaaleeg moom, jàpp ne tey war naa weex, suba ma bleu, ba dugal ko seen bopp.
Ñu dem si
Mais est-ce que, pardon ko, est-ce que yéen yow ak ñoom doo leen bokk àtte? Parce que tamit tolloon na fi ay jamono da nga doon dal ci kaw Barthélémy Dias.
Waaye musuma dal ci article yii de. Man de Bart la ma doon dale ci kawam, bañ toogee bureau laa ko wax, wóoroo ànd ak Sonko. Noonu laa ko waxee Bougane Gueye Dany. Man lu ma lay reproché, boo toogaatee ma wax la ko, yow lii laa la contré. Sonko buñ toogoon ni wax ko li tax ma contre ko. Loolu yàlla bind Lan?
Loolu rek nga waxoon ci Barthélémy Dias. Mais loolu rek nga ci waxoon.
Bi muy ànd ak Sonko kay, mook Sonko laa classé, yamale leen. Man kay Sonko ko ànd ak moom ma yamale leen yaag Sonko, parce que ma xam na Sonko ko ànd ak moom doo ci am ndam. Ku képp ko ànd ak moom benn, xanaa nga toog si wetam, lu mu wax nga ne yarhamu kallaa.
D'accord.
Lu mu wax nga ne gongo. Waaye bis boo demee ba jël say matukaay ne da ngay roñu, booba ngay doog a xam. Bougane nag dafa teel a jëli, xam Bougane ngay njëkk a sàqi. Bi mu demee xam ne sa waa ji du waa ji, dafa rocceeku ndànk, ñu geer ak moom, impôt ko fiscal, lu ne teg nañ ko ko.
D'accord.
Barth ba mu demee comprendre.
Dinañ si ñëwaat, waaw.
Tahirou Sarr ba mu demee comprendre, reculer. Ku ci reculer rek am ak conflit ñoom. Kon bu ñu ko xoolee en réalité, Sonko mooy problème.
Sonko mooy problème.
Parce que nag ku ñëpp tif li nga tooy. Man nag moom dama caa teeloon a naa ko ci moom.
D'accord, mais élément Barth, non, dañuy des si Barth ba léegi, mais élément Barth dama gis ba ki nga xamante ni moom mooy.